Waaye ñii ñooy mbalaanu ñi ku ci ne kiirlaay nga ci sa morom. Am na foo koy mottali. Soit que du ci lal ba kese. Du ci bànneex yi kese. Mais ci mental, ci xel. Ak ci dundin lu mu mën a doon. Seexkat mën na ñëw nga woo ko ci ruq yow. Yow mi ñuy def lu metti. Ni ko Alaaji, man de su ma sañoon sa yaay kat nga dem waxtaan ak sa papa lii ak lii ak lii ak lii. Bul xuloog moom ndax man, bul meroog man ndax man, ndax sa yaay la. Di ko delloo si su boobaa moom dana gën a am motivation ak courage xam ni yow li ñu lay def donte metti na la, am nga maîtrise boo ko dékkoo ba moom su naroon moon tàkk. Wala mu naroon déborder. Dana xam nan la koy lijjantee noo xam ni. Yéen di ngeen am benn force ak doole boo xam ne ci biir kër gi. Di ngeen dem ba jubbanti mag yar ko te du ngeen wax.
Dëgg la, d'accord naa lool.
Su boobaa nag muy borom jom joo xam ni dana ne lii kat balaa yàgg ma samp sama këru bopp.
Waaw kay.
Kut ko kut dana ñafe xoslu am jom yi. Uti këru boppam. Boo xam ne nii kër baay du kër.
Xam nga fii dangay dañuy waxante dëgg, boo amee yaay ju mel ne sama yaay nga ñëw wax loolu Seex, bu ñëwee Seex bala muy wax mu ne ko sa duulkat bee la ko wax. Il faut ñu nangu ñi sëy dañoo am jikko. Ah, sa diwa la ko wax, sa nangama la ko wax. Léegi su ko defee yow xale bu jigéen da ngay jékki-jékki rek, da ngay jékki-jékki rek daal di exploser benn bis, maanaam wax ba wax loo xam ne àddina da lay yedd.
La nga doon
Ba tey ba tey mun na, ba tey mun na.
Su ko defee ñëwee
Du
Te li ma gën a metti mun na may ma foofu, ñoom góor ñi lu tax ñu bëgg victimiser wu? Ñoom daal bu ñuy wax ak ñoom nañ leen woo ci ndànk, woo leen ci dal ci tey. Te yow jigéen bu ñuy wax ak yow dañuy taxaw yuuxu la tàkk goo xamante ne munoo koo xam fa nee na nga ne ko ah waa kay.
Il faut ñu toroxal la ci digg nit ñi.
Yow boo demee ba sa patron, yow boo demee ba sa patron di la yuuxu te bëggoo sa jëkkër yuuxu la.
Lan mooy problème bi? Lu tax ñu bëgg victimiser wu?
Yow boo
Chaque jour rek ñoom la ñu war a waxal ci nànk, mais lan moo tax duñu wax ak jigéen ñi ñoom itamit ci nànk?
Yow lu tax nga nangu sa patron di la yuuxu te yow sa jëkkër yuuxu la?
Mais saa su nekk rek ñoom Victimiser wu.
Ah.
Baye Moussa, li ma lay laaj mooy yaay bu jël position taxaw ne ko sa jabar a ngi nii, maa ngi nii, sa jabar fase ko tey sama kanam bés ni ki tey mu génn kër gi, wala ma ñaan sa papa sama baat mu fase ma.
Boobaa ku man ku góor maay am sama mat ak sama fulla ju doy ni sama yaay sëyul ak sama jabar benn. Ba ñuy xutba ca jàkka ja di tufli, di ñaan, di fas, man lañ tudd sama tur ni ma may nañ la, diw la ñu tudd turam ni ko maye nañ la. Kon man la ak moom. Moom la woon ak sama baay ba man ma judd. Mooy def sama baay lu tax mu yeewi ko, may ko baat. Wa illaa sama baay def ko lu jar mu ñaan ko baat. Ñoom la. Mais nag dinaa am mat ak yar gu doy ni ñoom ñoom lañ. Man man la. Maîtrise boo xam ne nii lañu alquran waxoon laay delluwaat. Ci diggante ñaar ñoo xam ne ay woy dencante lañ. Su ca jafe-jafe amee, dañu woon xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Loolu nag da nga koy indi ci diggante bu la sa yaay waxee loolu. Am nga ndijaay wala rakku papa, wala ci famille bi koo xam ne am na ci moom maîtrise, am na ci moom kàddu, wala am na ci moom boo xam ne bu waxee moom dana ko def.
Dëgg it.
Wala bu ko waxee deful, yow bu la digalee, yow lam la digal sa kilifa la, sañ na laa digal nga dem def lam la digal.
Mais Moussa, gis nga loolu foofu noonu, gis nga tey bu sa yaay taxawee sa jabar mu ne da nga koy fase par force, boo xoolee 70% yëpp ku góor ki day fase jabar ci.
Su fekkee mu def lu ko jar.
Non, xaaral mu ñëw rek, parce que tout le temps day sóoraale yaay ji de trop. Boo xoolee li problème yu si am yu bëri noonu lay demee, te nit dina fase nit te day yaay ji mooy tax mu fase ko, te ba léegi mi ngi koy bëgg. Ba léegi mi ngi koy bëgg.
Moo tax toj toj moo tax toj yi.
Te gis nga loolu tey jigéen tey ji sa yaay bu tas sa sëy. Tey l'islam tey lan la ci wax?
Xam nga fa laa jëm si te daaneelu ma. Xam nga tey balaa muy àgg ci fase, dafa am ay étape, ay étape, ay étape ba àgg ci dóor. Yooyu yëpp Yàlla wax na ko. Mais nan la ñuy dóoree? Est-ce que sax war nañoo àgg ci dóor? Wax na dóor, mais est-ce que war nañoo àgg ci dóor? Su fekkee jëfandikoo ko étape yi mu la wax yëpp. Léegi nag fi ma la wax muy xakaman min ahli wa xakaman min ahliha, ci biir famille bi ñàkkul ni am na ci koo xam ne sa yaay jox na ko cër boo xamante ni lu mu ko wax mu def ko. Nga dem seeti ko, waxtaan ak moom, leeral ko li fi nekk, moom mu xam ne lii mooy dëgg, mu wax ak moom, mu ñàkk a dégg. Yow góor nga, la ma waxoon sànq laay waxaat, wala taziru waziratun wizra uxra. Waaye nag alaa taqul lahuma uffin, yaay la, bul ko jànni, bul ko toroxal, bul ko ñàkkee kersa, jox ko cër, wormaal ko, yërëm ko ba mu xam ne yërëm nga ko. Mais nag góor nga, assumer sa responsabilité, parce que dafa am masuuliya, muy responsabilité bu ñu teg sa kaw, boo xam ne teguñu ko ci kaw keneen.
Ci kaw kiñ la jox te nga yilif ko, te moom ngërëmal Yàlla mu war koo sàkkoo ci yow muy sa soxna. Sa soxna, ngërëmal Yàlla ci yow, ci yow mii borom këram la ko war a jaaree pour sàkku ko. Sàkku ko ci sa yaay, sàkku ko ci sa baay, sàkku ko ci keneen. Ci yow la koy sàkkoo. Ak nu mu ko ciy sàkkoo. Kon nag yow moom yaay am mat gu day ni sa soxna fasaloo nañ la ko, def na lu ko jar, waroo xaar ku lay wax wàcc ko. Defu la lu ko jar, amal mat gu day ni bu àddina yëpp ñëwoon di la ko wàcculoo, amal sa fulla, ñi lay wàcculoo ña nga téye seen bos. Defu la waxu la, deful waxul, ci dëgg la ne. Desal fa nga nekk, ndax alxaqu saabit, dëgg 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 rek ay sax.
Dëgg la.
Day gaaw wala mu yeex, mais dëggay sax. Gis nga dawlatul xaqi, dawlatul baatili saa. Dañ gis ne miiru miir maanaam fondement wu loo xam ne du dëgg ay seconde la. Waaye wa dawlatul xaqi xatta qiyaama saa, waaye fondement buñ fondement wee dëgg, ba bés pénc da wuñ dikkee da nga ko fay fekkaat. Loolu li muy wane ne mooy bu àdduna bi yëpp màbboon di mbamb tam di la taañaañal, desal ci dëgg gi. Dina metti.
Taxawal fa nga toogoon.
Ñu ne dafa ànd ak sa jabar bàyyi yaayam, desal ci dëgg gi rek. Ñu ne yaay ji nangam nangam nangam, desal ci dëgg gi rek. Xoola pënd bi day wuri, ñooy dellusiwaat xam ne ñoom ñoo nekkul woon ci dëgg, parce que dañoo am mer bu ñu bëggoon a faj, wala ñoo amoon ay règlement de compte, wala xale bee leen neexul woon, wala soit que am na lu ñu bëggoon a lijjanti sottiwul, ñu bëgg ko jaare foofu. Yooyu yëpp étape par étape la. Moo tax lu mu ci mën di doon rek, dama naan ku góor ki mooy am fulla ju doy ni. Te gis nga bàyyi naa da koo junj, góor dafa war a fexe ba am jom, ba fexe autonome. Gis nga autonome ci sa bopp day tax nga mën a régler ban cadre de vie laa war a dund. Te mooy yemale say bëgg-bëgg, xam la nga war a am, fexe ba samp sa yëfi bopp. Dëkk ca te soxna nga fexe ba yóbbu ko, bu doon ci pajaas ngeen di tëdd sax nga tëdd ca ak moom. Kenn bañ leen a déranger.
Dëgg it.
Nga xam ne foofa bu defee lu war boo koy wàcc kenn du wax. Parce que da koo def. Mais kantaaka nag sa kanam gi neexuma, waccal sa jabar ji. Loolu day fekk muy lu ko jar wala muy lu mu def loo xam ne jar naa wàcc. Ñu wàcc, mais nag am na ci ñoo xamante ni majeure partie li Cheikh wax. Wàccal ñu wàcc.
Loolu moo ci ëpp. Fasel sa jabar nga fase. Mi ngi noonu, looy tàggoo Baye Moussa, waxtu bi?
Waaw, sant la, di la gërëm, di xam ni wàccal sa jabar nga wàcc ko moom te doyaloo ci moom te nopp nga ko torop ba àgg ci lool. Mooy waral conséquences yi am, parce que di gisee waat ak moom ci couloir ak ci ruq ki ak ci barab ba scandale di ci amaat. Kan moo la ko yóbbee? Wàccal sa jabar nga wàcc. Te it looloo yow xam nga si dara, jot nga kaa yu mel noonu. Waaw, wàcc ndaw si te doyaloo ci moom.
Nga mucc ci toppaat.
Waaw, loolu moom yow xam nga ci dara. Mu ngi noonu. Yaay daalu Sénégal, sant Cheikh, sant mun na di jox léegi mboolem internet yi rek rendez-vous ci seen émission Antenne 14.
Mu ngi noonu, sant la, gërëm la, mun na.
Waa Aïcha, di tàggoowaat rek, di baaluwaat ñëpp àq tey baalu ñëpp àq. Te Aïcha, lépp luñ fi wax rek nga xam ne loo xam ne lu baax la. Waxuñu ko ni ñun dañoo mën. Ab jaam rek moo doon wax. Lu fi manqué tamit suñu matadi moo ñu ko teg. Ñuy jéggaluwaat ñëpp, mais lépp lu ñuy wax rek dafa fekk ne góom boo ko bëggee faj da ngay xooli der bi ci kaw, sotti ci li nga ci mën a sotti mu mën koo faj. Di leen wax dig daje ba lundi incha Allah ci beneen plateau. Di leen wax kontaan nañ toujours di jàkkaarloo ak public bi doy nii.
Mi ngi noonu, jaajëfal la bu baax, waxayaxtu.
Waaw, soxna Aïcha, di jaajëfal Baye Moussa, di la jaajëfal aussi, di la jaajëfal aussi Mouna bu baax, di jaajëfal képp nga xam ne yaa ngi doon seetaan. Ñun dañ nekkoon juste fii bañ doon waxtaan rek, xam nga suñu xel du kes, suñu xel rek a baax, xelu ñëpp a baax. Ku nekk am na fooy xalaatee. Di leen jaajëfal, di leen jox di daje incha Allah lundi incha Allah.
Voilà, sant leen, gërëm leen bu baax, amoon mbégte ak kontaan te partagé ak yéen li nga xam ne moo di plateau bi la dëkk bi di waxtaanee. Di jaajëfal sama technicien, di jaajëfal internautes yi ñu woote ak ñi nga xam ne rek ñoo doon seetaan, di wax ne ci kanam 15h 16h, boutique yaa Aïcha par ñu set sell ànd ak li nga xam ne moo di gàncaxu réew mi.